Yéen a tax ma xamante ne ma jëm. Waaw, yóbbu leen.
Topp ñu la yow.
Ñëwal ñu yóbbu la.
Njole sigil, Njole sigil.
Waaw, léegi yóbbu leen.
Waa kay, foofu lañ lay woon, arrière ba arrière, arrière.
Dinañ daanu.
Aca, moytu mais respect, moytu, moytu.
Fi ma jëm ak yéen daal. Waaw, doole ma baax.
Mais Ndiolé, ziar nañ la.
Maa ngi delloo ziar yéen ñëpp.
Ñu ngi lay ziar. Tey moom bésu appel la.
Waaw.
Bu nekk bés boo xam ne wax dëgg fa neex Yàlla, képp kuy jullit nekk ci réew mi rek ñëw nga tey ci diggante Yoff ak Cambérène pour ziar li nga xam ne moo nekk bés bu màgg bii nii.
Ah waaw, yow xam nga ne lii moom du lu ndaw. Tubaarkàlla, dañu fiy ñëw dolli ñaan. Ah tubaarkàlla, macha Allah, ziar sunu mbokku jullit yi ñu ko bokkal. Di ñaan Yàlla, Yàlla na fi ñëpp yàgg te wér. Waaw, loolu la ñuy ñaan.
Macha Allah, gis nañu artistes yéen ñëpp ngeen ñëw kër Papa Seck Couture pour dooleel ko ci appel bi, ndax ku wax Papa Seck xam ne moog waa Yoff yàgg na.
Waaw, Papa Seck nag moom sama frère bu baax la vraiment, ay jabaram baax loolu. Ma yàgg ko fekk ci sama seenu càmmiñ Papa Diouf, di ko wax lu baax, nekk nit ku baax. Boobu ba tey nag mu jàpp ma, bàyyiwu ma. Moo tax tey ma ne fu ma jaar dinaa ñëw ziar si. Waaw, ñaanal ko mu fekk ay déwéni déwén moom ak njabootam ci barke Seydina Muhammad. Loolu la woon sama gars yi, loolu rek la. Tey wax bi lu bari de, arrêté leen.
Mais gis nga sa sañse.
Arrêté leen, dama foog nii rek. Waaw.
Mais tas nga yaakaar de rouge nga def.
Waaw.
Njole, Njole ci mën taasu, Njole ci mën sañse.
Waaw, merci beaucoup, jërëjëf. Doy na nag eh.
Waa ñëwal, waa ñëwal, jeex na, waa ñëwal. Léegi gunge la. Waa kaay, kaay ñu gunge la rek. Dañ koy woon kër gi, kaay, allez-y.
Waaw, ayca, wan leen ma kër.
Na ngeen def?
Appel bi.
Ah, appel bi muy neex.
Nga ñëw kër Pape Seck Couture, sa xarit, sa frère, appel 2025 nga def ci ju rafet, ñëw bokk ak umma islam xew bi, bokk aussi bokk laayam yëpp xew bi, ñëw aussi ci sa kër frère. Lu waral sa teewaay, soxna?
Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di leen jaajëfal bu baax, di leen wax appel ak jàmm ak salaam, di leen wax appel bi fu waay ñaan rek Yàlla na nangu, Yàlla na ko suñu borom nangu. Waaw, tey damaa ñëwal sama xarit nag, ñëwal Amady. Naa la sama xarit, nit ku baax, ndax lu baax rek la nit ñi di fayuntoo jamono jiñ toll. Moo tax ma bàyyi sama yitte yëpp ñëwal ko. Yàlla na ko Yàlla doolu jàmm bu baree baree bare, moom jëkkëram ak magam bi mu fekk si.
Si diggante mbokk laayam yi, xam nañu ni yow bokk nga ak Sénégalais yëpp, képp ku xewle ñu jëm ci mbirum islam dinañ la fa gis. Lan moo waral taxawaay boobu, soxna Ba?
Ah waa.
Sant Yàlla baax.
Naka coono?
À part ça.
Lépp jàmm.
Lépp jàmm.
Ça va.
Yegg si leen. Yegg si leen, waaw.
Mon frère.
Waaw.
Ñu ngi ziar.
Naka moom?
Ça va bien.
Ça va, lépp jàmm. Ça va bien.
Kii kan la waay?
Ah bien. Sant Yàlla, ana sama. Maa lépp jàmm. Bii rafet na de. Waaw.
Dina ñëw ci après.
Waaw.
C'est bien. Naka sa yaay?
Tracteur.
Mais borom ngeen lu neex li.
Moom laa waroon ne.
Waaw mais kii du Sadio Nouma Ndella. Mais chérie, nam naa la. Mais naka grand pourtant barki dem maa ngi jot grand lu ne mu ma ko yàq. Moustapha Niang, non du ma baal dara. Dafa lakkal chérie, nam naa la. Naka coono yi? Da ngeen ñëwoon ci appel bi. Ah macha Allah, soxna si na ngeen def? Ça va bien. Ki ne na ngeen def? Waaw, Jaag, waaw Jaag sama xarit la. Jaag dafa baax. Wallaay Sophie, Jaag dafa baax lool. Jaag nit ku baax la. Vraiment da Jaag dama yàgg ak ñoom. Waaw, Jaag dama yàgg ak ñoom quoi. Jaag dama yàgg ak ñoom quoi. Nuyul ma grand nag, nuyul ma grand. Waaw, d'accord, tout à l'heure, waaw, ok. Aïcha. Pekos. Mais naka mu nekk? Ça va, sant.
Sant bu baax a baax.
Naka coono yi? Salaamaaleykum. Waaw. Ça va, ça va, ça va bien. Ñu ngi ziare.
Yaa ngi ñëw léegi nii.
Maa ngi ñëw léegi.
Te loo am jël ko joxe. L'homme de voix d'or. Et quoi encore? Adorable sans façon. Neex a fekk mi ne barki démb laa la fekk Saalum, nga teral ma sa kaw seen. Ku bon na bu waay ku baax feeñ. Soyez les bienvenus kër Pape Seck Touba Couture. Mbokkum ndeyu nene. Il est 16 heures bu Si si.
Waay, déggal loolu.
Alaaji Papa Seck, kii ñëw sa digganteeg moom àdduna seere na ko.
Insistel ci loolu.
Diggante Pape Seck Touba Couture, diggante Pape Diouf ak les tailleurs du Sénégal. Loolu yaakaar naa ni kenn dootu ko expliquer kenn, amatul explication.
Waxal ci loolu.
Ndax sa digg ak ñoom yàgg na.
Yàgg na de.
Waaye yow Demba Njig ak Jogomaay, koo àndal ngor nga ànd ak moom.
Waaw.
Koo àndal da ngay ànd ak moom ci sentiment.
Loolu am.
Koo àndal da ngay ànd ak moom te Yàlla rek tax. Àndoo kenn àndu intérêt.
Déedéet.
Ngay as gor, man lu baax, Mën a dimbali say bokk, mën a dimbali koo àndal.
Dëgg la.
Koo bokkal dimbali nga ko.
Waaw.
Koo àndal teral nga ko.
Moo ko def.
Doo sàmba àllar wayu taxulaa jóg.
Déedéet.
Fii mu ñëw ren, ñëw na fi daaw, ñëw fi daaw jéeg.
Waaw waaw.
Lu Pape Seck xewle bu gestoo gis la. Barki Demba Ndiaye bi muy may rakkam, maag yow a nekkandoo woon fii. Appel bu jot ñooy nekkandoo fii. Lu ñuy tëgg ñoom téer yi, lu ñuy tëgg ak lu mu rëy rëy lu mu mën a doon, Papa Diouf mii moo leen ci doy.
Waaye kenn day Pape.
Kon yow boo dikkee fii, fekk ma fii ma taxaw.
Waaw. Waaw.
Lii ma lay wax xam nga ko, yaa ma ko gën a xam.
Waaw.
Ndax sama digg ak yow mooy sama digg ak ñoom Pape Seck.
Sama mag la.
Sama diggante ak yow moo jur sama diggante ak téer yii. Sama diggante ak yow moo jur sama diggante gor yu baax yi taxaw.
Waaw.
Waaye ngay as gor, man lu baax, mën a dimbali doomu aadama, man lu baax, mën a way, boole koog civilisé, te doo wax lu ëpp.
Yaru, yaru.
Papa Diouf, doo wax lu ëpp.
Déedéet.
Doo def lu ëpp.
Déedéet.
Ba pare ma dool la leneen.
Ah.
Gis nga as gor.
Waaw.
As gor rek lay doon.
Ay waay Samba.
Barki démb da nga doon fekk Gàmbi.
Waaw.
Sa gor su baax sa di maye doomam Ndeena Fall.
Waaw.
Nga bëgg Ndeena Fall muy sa xarit di sa lépp.
Waaw.
Waaye nga fekk nu Gàmbi teral nu ba àdduna bépp gis ko. Te la nga def, la nga def cuune mënu ko. La nga def baadoola du ko def. La nga def ku fonkul doomu aadama doog ko defal. Nga boole ko jël sa alal dinu ko may. Boole ko foo nu fekk dinu way, foo nu fekk dina teral. Démb di nga jógo ma, yàlla yàlla guddal sa fan. Pape Seck.
Yaa ko def de.
Am nga gan, waaye am nga seenub reer. Ku baax ku ne ñëw na fi. Gor yu baax yaa ngi nii toog. Ku baax ku ne te suba tey dikk na si biir kër gi fekk la fi. Waaye loolu boo amee sa jikko la. Pape Seck, mën nga lu baax, am nga yar, am nga teggin, am nga personnalité, fonk nga say nawle. Nawle boo am téye nga ko, nawle boo am fonk nga ko, nawle boo am fexe nga ba bu la gisee rek xam ne gis na nit ku baax.
Marque yi doo nga la fekk si tey.
Ñu ñëw ci kër gi nag fekk fee soxna yu baax yii fi ne.
Waaw.
Nga xam ne yàqunu kër gi. Yàqunu sa diggante kenn.
Waaw.
Ngay murid di taalibe Serigne Touba. Waaye bu appel bi jotee kenn du la ci man. Yow mi yaa man lu baax. Yow mi yaa as gor. Yow mi yaa rafet jikko. Yal na yàlla guddal sa fan. Sa doomu ndey ngi noonu taxaw. Dafa Fall Bara Couture. Ëba saa ngi nii taxaw. Téeri Sénégal gépp ngi. Ku baax ku ne ñëw na fii fekk si la. Te loolu la ko may mooy sa jikko. Jikko ju rafet lu ko waaye dina jar na ko, waaye yow rafetal ko sa jikko. Yal na yàlla guddal sa fan. Sa xarit nag ñëw na, Alaaji Papa Diouf ndaanaan li, ñu déglu ko mu sànni ay kaddu balaay waxtaan wee gën a sori. Alaaji Sall bi.
Ku ne xam na ne man lébu laa, ndax ku ne lébu moom ne laay moom benn la. Ku ne xam na ne man lébu laa, ku ne lébu ne laay benn la, ak fépp fu manti woote rek danaa bu ko jot gi may dañuy dem, ndax lépp benn la. Lépp benn la, looloo tax rek incha allah moo tax ñu ñëw nii ci appel bi.
Ku am yitte ci diine l'islam la. Man lépp lu waay xewle, muy gàmmu, muy màggal, vraiment li ma la fay gis moo ëpp li ma lay gis ci yeneen xew-xew yi. Soxna Batoor, dañ la nàmpatal ci diine wala lan moo waral vraiment yitte bi nga xamee ni jox nga ko événement religieux yi comme ni ñu koy waxee?
Ah waaw, mais loolu la, ndax ñun moom ci lu ñu fi ñu bokk moom, maanaam bokk nañ ci famille bu baax, famille boo xam ne kenn li leen xamee diine rek la. Loolu la moo tax dañuy jéem rek, ndax yàlla rek moo mën, mais dañuy jéem rek ba woote yu mel nii bu amee rek ñu bàyyi suñu yitte yëpp ñëw ci, ndax lu am solo la.
Sa digganteeg Amary Makeup, ku ne xam na relation bi nga xam ne am ngeen ko yéen ñaar. Tey xat nga trop, rawatina yoon bi. Le fait que nga déplacé wu ñëw taaral bés bi, ban relation nga am ak Amary?
Waaw, man relation bi ma am ak Amary moom laa am ak ñu bari fii Sénégal, ndax damay wax ne ñun ñëpp benn lañ, ñun ñëpp benn lañ. Rawatina nag nit ki yëkkati téléphone am woo la ne la soxna, mu ne ma damay def appel sama kër, ñëwal. Kon dama liggéey woon sax, yàlla xam na ko, tournage laa jógee nii, dama ñëw rek ci po yëre ñëw, ndax Amary jaral na ma ko. Ndax ki nga xam ne nii da ngay ñëw ci moom mu yëkkati dooleem di la jox, yëkkati ay mbiram di la may, te xaaroo loolu ci moom. Pourtant kuy dem jug di dem salon yor nga sa xaalis boo fayee de, mais moom xoolul loolu. Amary day yëkkati alalam di la ko jox, day defar pare yëkkati alalam may la ko. Dama koy wax fu nekk ndax moom moo ko def. Kon tey bu xewlee dañuy ñëw incha allah rabbi, ngeen naa ko moom jàmm rek lay am. Yàlla na ko yàlla nangul ñaani mu ñaan tey ci appel bi, yàlla sàmmal ko borom këram, sàmmal ko njabootam ba ñu dem fu sore sore sore, seen borom mën na ko.
Jërëjëf soxna Bato.
Jërëjëf, kontaan naa.
Dama dimbali Pape, Pape. Dama dimbali ko fee waay. Oh. Waaw, dimbali. Waaw, xoolal, waxal sa gars yi, sa waay mu dem dimbali ko waay. Dama dimbali Pape fële waay. Jàppale ma rek. Dama dimbali.
Dara doonagul.
Ba dara doonagul dara.
Di dëggal discours bi nga def sànq.
Moo tax sànq muy dëggal discours bi ma def sànq.
Ndax képp ku fi nekk rek.
Ndax képp ku fi nekk rek. Da ngaa góorgóorlu.
Nekk self made man xuus.
Nekk self made man xuus. Dëggal sa bopp.
Ba tey.
Ba tey. Nga nekk tey situation yi nga nekk.
Jamono yooyu bu ñu daan daje.
Jamono yooyu bu ñu daan daje.
Ku sax amuñu ko.
Booba day amaguñ sax pukus. Chaque dimanche. Kenn moo daan invité, jënd ay xar, ñu def délégation dem këram wala ñu ñëw sama kër. Waaye nee na suñu waxtaan yëpp mooy liggéey la, jaamu Yàlla ak réussite, samp dara. Te ñi fi nekk ñëpp, loolu ni nag fierté la. Wax naa ko léegi ci ku mel ni ñoom laa gisee.
Daara alxuraan la.
Puissance.
Ñuy suli téere yi maag Pape Seck ànd. Ah itam.
Puissance.
Non, xam naa li may wax.
Abdou Faye.
Kii yoo xam mag yow, kii yoo xam jamaa la.
Nee na di sant rek, di sant ñi fi nekk ñëpp. Neen di am mbégte. Di am mbégte di teewaat fii. Def nañ ko ay at. Kon ren buñ koy defaat, dañuy ñaan Yàlla suñu Boroom ñu def ko at yu bari. Nee na mi ngi nuyu nag ñi fi teew ñëpp. Du lim tur, ndax nee na su limee dina am ñu mu bàyyi. Te ñi fi nekk ñëpp du ñu xarit, du ñu àndandoo.
Cheikh Modou Moustapha kay laa la wax.
Ñooñu ay doomi ndey lañ, ndax c'est la famille. Ndax ku ma ci gis rek
Waaw, Abdoulaye.
dafay rappelé wu ay souvenirs yu rafet yoo xam ni loo xam ne léegi mu jege lu mat 20 ans, ndax ñi mu fi gis ñëpp, bi muy xamante ak ñoom ay booru 2005 la woon. 2005 ba 2025 du ay caaxaan. Te diggante bi ak ku ci nekk rek ci ñoom, diggante yi dafa gën a rafet, dara ñaawu ci. Kon tey bu leen gisee, xolam daal day tooy, xolam day set, ndax loolu da koy fàttali souvenir yu am solo. Neen nag mi ngi leen di ñaanal Yàlla yokk seen xéewal, yokk seen sutura, yokk mën-mën yi.
Ki nga xamante ni tey moo waral jataay bi.
Ki nga xam ne tey moo waral jataay bi mooy Papa Seck ak frère am, rakam ju baax ji di Nene Seck. Ndax nag lu yàgg rek dëgg la. Pape Seck rakk la, mbokk la, xarit la, am di jàmm la. Kon Pape bu xewlee ci bis bu tedd bii, moo jële ci kas-kas, dafa def album. Ibrahima Ndour ni ko morceau bi il faut moom ko ci taasu. Nee na ñu proposé ko ay taasukat yu bari, mu ni moom daal ki mu yëg te sentir ko daal mooy Ndiolé Tall. Ñu ni ko mais est-ce que Ndiolé siiw na sur le plan international? Mun leen loolu nag mooy doon challenge. Dama koo taamu ngir ñaar. Dafa dëkk ci banlieue bi, jóge fu dara nekkul. Kon kooku dañ ko rebooster. Beneen bi, dafa am talent. Loolu moo waraloon mu woo ko ci kas-kas. Tey loolu tey fierté la ci Pape Diouf mii, ndax moom Ndiolé ànd nañu partout dans le monde, dem nañu Europe, dem nañu Amérique, ak ñeneen ñoo xam ne sax ñu ngi fi teew. Kon daal tey Pape Seck, ñu ngi lay gërëm bu baax. Pape Seck, yaa sa rakk nee ne di la ñaanal Yàlla bàyyi la ak sa.
Bu ngeen di wax ci biti du ñu
Ma ne ko xaw ma fu nit di mucc ak yéen, mais yéen mbaa jàmm.
Si sa appel tey, sa jalaab dafa rafet.
Waaye non, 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 dama def kii rek, dama def lu simple.
Waaye xool ko rek, ah.
Ñëw seet si sama père.
Waaye.
Mais mbaa yéen a ci jàmm?
Mais yaa si jàmm bu baax.
Maa ngi leen di siyaare.
Macha Allah. Mais Sidi tey.
Maa leen raw.
Mais Sidi, mais Sidi, gëmuñ laa gis foo nekkoon, Sidi kaay.
Maa ngi nii rek.
Ak jàmm.
Eh waay ñi waay.
Mais Sidi.
Kenn mënul mucc ci ñoom.
Mais Sidi.
Waaw.
Tey du bisu appel. Bisu Laayeen. Yow nga dëkk fi. Nekk mën nañu wax sax Laayeen. Tey bi nga ñëwee ci bis bi mu jotee, mbooloo mi dajee ñëpp, xam naa ne tey am ngay gan ba heure bi sax nga war a génn. Tey lan nga yëg ci bis bi nga xam ne mooy bisu Laayeen?
Waaw, tout d'abord dañuy nuyu suñu mbokku Laayeen yi, nuyu Ndakaaru, nuyu àdduna bi yëpp. Waaw, ku ne xam na ne bis bi moom bis la bu Sénégalais yi fonk, bis la bu àdduna bi yëpp fonk, rawatina nag suñu mbokku Laayeen yi. Donc tey ci suba ba tey ñu ngi woon ci suñuy kër. Donc ngoon gi jot, ñu ne xaar ñu yolleeku ndànk, xam nga, dem seeti suñu papa Pape Seck Touba Couture. Ku ne xam na moom relation yi ma am ak moom.
Tànk lu sama dara, lépp lu ma xewle day ñëw. Moo tax ma ni comme que heure bi jot na, ma bàyyi fa tuuti gan yi rek, na xaar ma ñëw siyaare sam papa, waaw.
Mais Sidi, tey dama leen loolu sax, mais gëj a gis Sidi, gëj a jàkkaarloo ak gars yi.
Ah waaw, kooku sama père la. Ma ne ko kooku sama père la.
Allez. Sama père la.
Eh Sidi.
Ah. Fils. Naka la grand?
Doxalal, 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 doxalal.
Bàyyi yow moom foo ma dalal la. Kaay, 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 kaay.
Mais foo nekkoon? Mais maa ngi ni ñëw, gars yi xoj ma rek.
Ah.
Yaa ngi ni.
Kaay, kaay, kaay.
Naka mu?
Sant Yàlla na bi.
Waaye kii nag moom laay tudd léegi. Ma ne ko moom laay tudd léegi.
Fekk leen ko ci biir.
Waaw, far ngeen ñëw. Nañ dem eggale ci
Waaw, dimbali leen ma rek, ngeen fekk ko ci biir. Voilà, waaw. Voilà, xaaral, xaaral. Sidi, sa waay ngi nii rek ko ci biir.
Yokk na jumaay Serigne Touba ji ci xibla gone ba bu àjjuma ñëpp man fa sant Yàlla Muhammadu Rasulullah. Na ñëpp def nii nu màggal Seydina Muhammad. Borom guddi gi mooy yaa Rasulallah. Na ñëpp def nii nu màggal Seydina Muhammad. Seydina Muhammad.
Wax boobu ci seenu Papa Diouf. Dem nañu nga jóg maay waali mi ci mbaaleen Yàlla boo tàggu teraanga.
Amiin yaa rabbi.
Yóbbu nga ma fu ne. Sagal nga ma fu ne. Wane nga ma fu ne. Bu ma la fekkee fii, doo ma tudd de. Faat ngay tudd ma may la.
Eh way Samba, nii rek ngay mel. Ndiolé, nii rek ngay mel. Adorable et sans façon.
Ndiolé da koy revient sax moom.
Nii rek ngay mel. Ndiolé.
Xam nga tax fii ma di ko téye?
Waaw.
Damaa namoon sama càmmiñ bi. Te xam nga li xew?
Waaw.
Ay bi dañoo toog. Gis nga ñii fi toog ñëpp.
Ndiolé, te ngaa ñëw.
Ñii fi toog ñëpp.
Waaw, ñëwal nii.
Presque ñu bari ci seenam laa leen miine. Ba tax ñu dima teral. Te ba nu jàppee ba tey bàyyiwuñu. Tafa góoru Adja mi ngi toog, laxat gise mi ngi toog. Su ma limee gars yi damay juum, Bamba ngi toog. Tubaarkalla macha Allah, joxaane njuur may ñang tunkaali ngoone jaag biram lambaay Tafa Faala ngi toog. Waaye Mbay Saw sama rakk ji nga xam ne bu may yéeg sur scène yaa gën ci man.
Waxal, waxal.
Yaa ngi toog.
Waxal.
Robe fu mu gën a serré 300 000 da nga ma Ëbësa toog.
Moo ko def.
Tubaarkalla macha Allah, neen ne toog. Waaye nag Amari sama rakk ji ànd ak magam toog. Yaa ngi may dégg?
Président, ci yow laa jëm.
Yaa ngi may dégg?
Waaw, maa lay dégg, Ndiolé.
Amari sama rakk ji, xam nga li tax ma ñëw? Nijaay, xam nga li tax ma ñëw? Dafa am jeeg yu baax yu toog bëgg seeni jëkkër.
Jëlal lii waay. Ñëwal.
Dafa am jeeg yu baax yu toog.
Mbooloo mi ñu déglu ko, Ndiolé.
Bëgg seeni jëkkër, fonk seeni jëkkër. Absa, yaay taaw.
Les jumelles.
Yaay taaw, taaw laa lay wax. Amaree ci topp. Waaye jaaxalu leen Papa Seck. Jommalu leen Papa Seck.
Mbay Sow moo la ko.
Boo leen jaaxaloon tey Papa Seck du demee nii. Da ngeen a bokk ndey, bokk baay, maam benn far Yàlla boole leen. Waaw, waaw, waaw. Dama ne fekk Amérique nii nga may def. Waaye jaaxalu leen Papa Seck. Ay waay, sama càmmiñ yi bu leen def ni ana Bamba. Abdou Lahad bi sa yaay Maam Jaara. Fa tubaarikàlla, sama waa ji toog. Amari, Yàlla boo leen tàggoog teraanga. Yàlla na leen Yàlla bàyyeeg Papa Seck Touba Couture. Absa, Absa, Absa yaay taaw. Amari mooy caat. Waaye fexe ngeen ba juboo ba mën a ànd toog sagal seen Yàlla na leen Yàlla jàpp.
Mais mooy dëgg, ku ne jël si.
Waaye ma sum nu meeg daam mi ci kokki. Mbakke la sa baay tudd. Abdou Aziz. Géwél bu gën géer. Macha Allah. Fii nga toog war ngaa mën a toogandoo gars yi parce que dañu la gëm, dañu la respecté, dañu la bëgg. Boo ñëwul duñu waxtaan. Nga nangoo liggéey, bëgg sa bopp. Ma suram du mbég daam mi ci kokki, Mbakke la sa baay tudd. Loo baax ci mim réew dëgg. Nii nga toogee personnalité bee ko Adja, nii nga toogee góoru Tafa Fall tubaab Bamba naam jikko baax, alalu Yàlla xarit ba la koy jox. Tafa Fall baara kuti joxaane ñu ma ñun mbay ak ñoom tunkaale ngoone jaar biram della ma ca lambaay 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 bi kenn du yow.
Léegi mbooloo mi. Léegi bi ngay ñëw.
Ma ne ko loolu moom te ñàkk.
Waaw. Da ngaa fekk Papa Diouf di bëgg a jël kàddu.
Waaw, waaw, ma suram du mbég daam mi ci.